Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum ay yéen mbokki Sénégal yi. Man maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax tuuti ci mbirum li nga xam ne moo xew ci réew mi. Mooy loo xam ne lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw, muy comploter ak indi loo xam ne day mën a taal Sénégal. Ñu am benn njiit moo xam ne mooy njiit bu dëgër bopp. Waaw, njiit bu dëgër bopp moom lañ am, ndax njiit boo xam ne kenn mën da wax ba mu dëgg. Man ci Macky Sall nii laa ko gisee. Ndax àdduna boo ci nekkee am ñu la fal, ñooñu buñ demee ba li ngay doxal neexu leen, war nga xoolaat sa bopp, taxaw wax ak ñoom. Waaye njiit boo xam ne fa mu toog la toog, ñuy wax ak moom, lijjantiwut kenn, waxuma dara, mu naan day jox ministre de l'Intérieur, xawma lu mu doon, Antoine, xawma Félix Njuul, xawma lu mu doon ci àdduna, ñëw di prononcer ay mots au lieu mu wax ak waa Sénégal, Sénégalais yi, ndax di wax ak ñi nga xam ne ñoo waay bitim réew, naan ay terroriste ak ay affaire banditisme. Banditisme bu fi amee rek yéen a ko fi indi, terroriste bu fi amee rek yéen a ko fi indi. Ndaxte lii bam ne tag bam ne tag, Sénégalais yi wax, Sénégalais yi wax complot, complot. Wareen yéen a xam ne lii ngeen di def jur jàmm. Yéen dem ngeen ba xam ne li ngeen wax def, li ngeen wax, maanaam li ngeen def yëpp complot la. Après ngeen woo ko muy wuyu si, mu jël yoonam di dem, nga ne du ngeen ko jaar ci yoon woowu. Yooyu yëfu doom raam yooyu, yëfu doom raam yooyu, yëfu xaj yooyu, ni ñu koy def ba indi fii lii yëpp yéen a ko fi indi. Waaye nag waxoon na leen ko, newoon na leen ku bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, Macky Sall su fekkee daa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko, dana ci taq deret ji, dana ci taq. Waaw, wax na dëgg, taq nga ci lépp fi mu ne. Yow Macky, amoo jom, amoo fulla, amoo fayda. Waaye ñun Sénégalais ñun ñoo ko def. Man nag séeréer la, xam naa ne lu ma neex ma wax. Ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko def, ñun ñi nga xam ne ñoo fekk ab pël ñu koy.